Yegsee si laa fekk, fi laa fekk fii fees dara nit. Xëy na waa ji sax nit ñi ragal nan ko ndax cër bi nga Yàlla jox. Waaye bi ma yegsee, wax dëgg Yàlla, ndax sëñ bi man jaral na ma sama bakkan bii man mi. Ñoo ñëwee wax ak moom, gars yi sax dañ tiit ni ma: est-ce que xam nga xool nga ngay def? Man leen maa ngi xool li may def bu baax a baax a baax. Wax ak moom mu bañ. Si laa dugg si laa commencé tudd Yàlla, tudd Yàlla. Man ko looy def fii? Muy tudd Yàlla. Si laa dugg si biir. Nekk si moom, maag moom, maag moom, maag moom ba mbooloo mi ñëw. Gars yi xëcc ma génne ma. Bi ma duggaatee nag, si la ko jàppe noonu. Si la gars yi doog a am ci moom.
اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا، يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي لساننا نورا، وفي بصرنا نورا، واجعل من خلفنا نورا، ومن أمامنا نورا.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Noonu tamit na ni ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax sunu buntu si Serigne Saliou, muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yaqin al Mahdi, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal kilifa diine yi nekk si réew mi yëpp, si njiitu Sëñ Babacar Sy Mansour, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Mahi Niass, di ñaanal bu baax xalifu Laayeen yi, waaye tamit di ñaanal xalifa Canaba yi, Canaba, di ñaanal bu baax tamit xalifa bi représenté xaadira nekk fii si réew mi, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex. Tey nag si dimanche bi mu tombeek le 29 mars 2026, Yakhine TV ñëw fii si Ndar, indi ay leeral yi xewoon semaine bee passé. Coow li bari si armeeru Caaka Njaay fii si Ndar, nekk fii si Gendar. Coow li bari lool, am benn waay bu dugg si benn barab kilifa muy maam Cheikh Abdoulahi Taw, def fa ay yëfam yoo xam ni wër na àdduna. Waaye leeral yi si indi nag moo tax ñu def déplacement, ndax bari na ay télévision yu ko diffusé, site internet yi, ku nekk rek di indi sa version. Nee na ni na mbir bu amee da ngay dem fa mu xewee ñu leeral la, waaye da ngay dem sa mbokk ya mu amee tamit ñu leeral la. Ñi ma sekk ak ñoom jiitu sëriñ bi Mbàkke Balla, maa ngi lay siyaar di ko jox yéegu waayam gën a kawe. Waaye tamit Kader, muy seen Kader moom Taw, di doom si maam Abdoulahi Taw, jëmm jee toog, doomu kilifa gi ñu dindi woon barab. Jëmm ji tamit day mbokkam, di doomam, di bokk si njaboot gi. Jëmm ji tamit si kër gi la bokk, ndax ñun ñëpp, ñoom ñëpp benn lañu fii si Ndar. Kon nag bi ñu ñëwee Yakhine TV, ñu def benn plateau boo xam ne indi ay leeral. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax. Di rafetlu tam wax dëgg Yàlla seen déplacement bi ngeen déplacé, jógee Thiès ba Ndar. Ndax kooku wax dëgg Yàlla amuñu mën nu ko fay. Te mbir mi wax dëgg Yàlla di leen sawar wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax man de man Baye Taw Sëy, taalibe sëñ Abdoulaye Taw bii ngay wax nii. Ndax si moom laa ma laa yeesal njébbal te nangul na ma ko, wax na ma loolu. Ñu danaa ko nangul jox la ko sëñ Tuubaa mu téye say loxam. Moo wax na ma loolu. Te Yàlla boole nañu ma ak moom te bëggante fonkoon naa ko loolu moom tubaarkàlla. Te fa ma tegoon xam naa tegoon na ma fu gën kay foofu. Te Cheikh Abdoulahi ñii waral lii.
Xam naa amul benn doomu aadama boo xam mën nga fay. Amul, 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 amul. Ndax li ma gis mu ko doon def si doomu aadama yi, kenn mën ko fay kenn. Ndax bi nga fi Yàlla andee benn fee jógee, heure bu Yàlla sax kër boo ñëwee da nga dafa am lu fi xew. Te dafa fees dell ak may Yàlla. Te xam nga te murid Sëñ Tuubaa yomb na, mais murid saadix moo jafe, te moom murid saadix Sëñ Tuubaa la woon. Ndax dafa gis Sëñ Tuubaa, waxuma lay naaw de, gis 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 gis. Comme Sëñ Tuubaa naka Seydina Muhammad joxoon maaxuus bu gis kenn, noonu la gis Sëñ Tuubaa. Mu nangul ko, xamal ni que doomoo nag si njaboot si doomu ruuxam la bokk. Te seere ne murid saadix la yo, loolu doy na kéemaan. Te mbir mi bi ma amee, wax dëgg Yàlla, man dafa fekk sama génn fu sore. Te li may sant suñu borom, ndax bari na xel yoon nan ma daj. Ndax dan ma bi ma woowee maa ngi jógee jàkk bay wéetu, te wéetu maaxuus moom moo ko jox moom. Te boobu ba léegi tam ñoo ngi koy doxal ngir jëmmam. Te ñaan Yàlla tam Yàlla na Sëñ Tuubaa nangul. Bi may woo fekk maa ngi wéetu maaxuus, moom dama pare si laa ko dagg. Woo ki ma woo muy Vieux Mbaye. Man nga yaa ngi mooy ba jàmm la, mu ni ma du jàmm. Ndax bërëb sëñ bi kat dafa nga koy sulli. Man nga maa ngi Pikine, mu ni ma foo ma loo ma jàpp na nga bàyyi ñëw. Ma wut taxi, aw ma taxi lu yàgg, lu ma 10 minutes. Aw ma taxi lu ma 10 minutes. Si laa jël Jakarta, te man du ma jël Jakarta. Du ma jël Jakarta ndax lii may wax ni dama ko dund, dama xam bu baax a baax a baax. Si laa jël Jakarta, wax ak borom Jakarta bi ni ko du ma jël Jakarta ndax kilifa la. Waaye kañ laay bëre woon de, wax dëgg Yàlla, jàll na ma sama bakkan bii. Si laa ko jël nag ni ko soo boo gisee oto nag bul doublé, mais soo ma nee naaw naawal ma gaaw yegg. Boo yegg see si laa ko fekk, fi laa fekk fii fees dara nit. Xëy na waa ji sax nit ñi ragal nan ko ndax cër bi ko Yàlla jox. Waaye bi ma yegg see, wax dëgg Yàlla, ndax sëñ bi man jaral na ma sama bakkan bii man mii. Ñoo ñëwee wax ak moom, gars yi sax dañ tiit ni ma est-ce que xam nga xool nga ngay def. Man leen maa ngi xool li may def bu baax a baax a baax. Wax ak moom mu bañ. Si laa dugg si laa commencé tudd Yàlla, tudd Yàlla. Man ko looy def fii? Muy tudd Yàlla. Si laa dugg si biir. Nekk si ma maag moom, maag moom, maag moom ba mbooloo mi ñëw. Gars yi xëcc ma génne ma. Bi ma duggaatee nag si la ko jàppe noonu. Si la gars yi doog a am am ci moom. Waaye daal mbir mi, wax dëgg Yàlla, fa ñaaw commencé fa la ñaawee. Fa mu yem nag fa la ñaaw yem. Ndax lii mosul am, c'est la première fois nit ñi dund lu mel nii. C'est la première fois nit ñi dund lu mel nii. Te kii kilifa la.
Dëgg la.
Kilifa gu mag la, bu mag a mag a mag. Te man de si kaw man fii, wax dëgg Yàlla, lam fi nekkoon ba léegi mi ngi fii. Jóge fi. Xëy na def nañu moo def moom. Nit ñi nag xamuñu, mais moom wax dëgg Yàlla ku Yàlla teral la. Ndax Yàlla daf ko teral ba mu dund. Te ndigam suñu borom daf lay teral ba ngay dund, boo dee si lay gën teral. Te man jàpp naa loolu.
Macha Allah.
Ñoo ngi sant nag bu baax a baax ci kàddu yi. Lu si jub nag suñu borom la. Lu si dëng nag ngeen xam dañu matul ak xiir moo tax ñu waxee loolu. Jërëjëf.
Macha Allah, si leeral yi, comme moo la jox weddu maxuus minallahi, nga nekk koo xam ni wax dëgg fa Yàlla bokk nga si ñi njëkk a teewee bi affaire bi amee. Waaye tamit ñi jàpp na ñu bëri ñu ngi doon wax si vidéo bi sa naan lu tax duñ ko génne ak yéexaay boobu, lan moo waral yéexaay boobu ngeen teel koo génne pour mu arrêté li muy def?
Xam nga tam li waral yéexaay boobu. Moom macha Allah, Yàlla ko may jëm. Ndax déggoo ma la, bi ma ñëwee li ma fi fekk si ëpp na 50 nit. Wala su ma la 100 la ngay manqué du bare. Mais amul kenn koo xam ne ñeme ko song. Mais man ni ma Yàlla booleeg moom sëñ bi ak la ma defal. Te man ma ko fay sama dund. Ba tey jii rek, tey jii nii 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 léegi nii, wallahi samay doom ñoo ngi may woo dama lool. Ba xam fu ngeen toll. Ba démb si jàmmalaay am na ko may wax lool. Ndax mbir dafa ñaaw. Te li ma si sant Yàlla, ndax mbir mi ku ne sa xel dem nga si man. Ndax la fa ma yegg nag moom la moo tax. Te mbir mi dafa bett jógee ñëw dama si sama bërëb liggéey nag jàmmalaay laa jógee nii. Bi jógee ma ne sëñ Ibrahima du ma tàngal dara am. Moo tax ma ñëwee nii. Waaw. Waaye nag wax dëgg Yàlla mbir mi daal doy na waar.
Waaw, mais mbir mi doy na waar te ñu bari dañuy wax naan moom dafa génn li nekk si bàmmeel sànni ay, maa ngi tuub si kàddu, ay yax, ndax yax yooyu mu doon dindi, ndax loolu noonu si mën a expliquer ndax li ñi di wax si version boobu?
Ndax xam nga loolu man wax dëgg Yàlla man fekkee ma ko. Man fe ndax man nit ñi dama jiitu lu yàgg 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 fekkee ma loolu. Mais daal bi li bi ma ñëwee gars yi wax nan loolu. Man leen kii xam naa moom du jëmm ju fi jógee. Ndax xam naa malaan bi malaanam la moom. Ndax bi aji woon na màkk moom 2008. Ñu denc ko ak malaan bi. Te man li ma dalal sama xel xam ne moom dara si si moom. Ndax malaan bi koo bàcc man nga sàngoo. Waaye nag bi ñuy toogee ba si diir si la am ku ñëw andi benn mbuus ay yax lu muy jëlee géej, xam nga yaxu lan la. Ndax nit tam da ngay wax loo xam. Waaye itam da nu gas ko ba mu xóot suul suulaat ko si biir. Mais malaan bi moom malaan na moom.
Ah, malaan mi mu yoroon muuroo ko.
Waaw, muy malaan boobu mu muuroo ko malaanam la.
Malaanu mooy bu mu jógee Màkka armal.
Waaw, armalam la. Bi mu jógee Màkka.
Ndax moom dañ ko dencaale ak moom. Bon malaan bu bees tax bon jëmm jëm ma nga fa. Malaan boo xam ne ko lenkal sàngo ko, boo ko wérewoo sàngo ko, bon jëmm jooju jógu fa.
Dëgg la de.
Man loolu laa jàpp man.
Waaw, dëgg la de.
Loolu laa jàpp.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Waaw, maanaam comme moom bi ñu dindee bërëb bi ngeen koy danañ ko defaraat, bi waa ji demee ngeen génn ko armeer yi, dégg nga loolu leen doon def, après da ngeen doon yeesalaat barab bi.
Waaw, man xam nga loolu man fekk ma dafa tombé àjjuma. Ndax bi mbir mi ñëwee man wax dëgg Yàlla man nekkatuma. Ndax gannaaw si laa dem bàyyi fa ñoom comme ci doomam ji. Ñoom Kader ak ñoom Moustapha. Ndax police moo fi ñëw. Bi police ñëwee fekk sa moom mi ngi tëdd. Bi ñëwee seen nga yóbbu. Te xam nga tamit wax dëgg Yàlla mbir tam bu amee ñoom comme ñoom ñoo fi nekk askan bi. Ñun mënu si dara. Te bu ñu bu police xasee ba ñëw, kenn dootu am benn intervention boo mën def. Waaw. Ndax ñoom ñoo fi nekk pour ñu. Mais gannaaw li ñu doon defaraat yooyu fekk ma fa wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Fekk ma fa.
Loolu lépp fekk la fi. Waaye waa ji bi ngeen ko génnee, maanaam si lan la nekkoon? Maanaam da ngeen ko dafa wéradi wala dañ ko yónni wala lu xew? Loolu ban information ngeen am si waa ji doon def loolu?
Xam nga moom wàllu wér yi moom yooyu man ma sa wax dara. Yaa ngi ndax mag moom dëkkul. Yaa ngi ma dégg. Waaye comme yoon dafa ne di saytu yooyu. Ñoom moom bu wéree xam nañ bu wéree daan ko xam. Mais leneen lu ma si wax su loolu rek dama wax loo xam xaw ma ko. Waaye man li ma jàpp man ni njaay la, man li ma jàpp ni njaay la.
Ah, deful daal.
Déet, déet, waxuma loolu, waxuma deful de. Man li ma ndax ku wéree di exemple fekk dafa wéree di woon. Armée da ko jóg fii ñaata armée la romb. Ak buntu armée ak fii ni mu soree ñëw ciblé bi. Bon kooku man li ma jàpp moom mi ngi xelam. Man li ma jàpp mi ngi xelam.
Mi ngi xelam.
Man li ma jàpp.
Ah, maanaam koñ ba mu jógee am na armeer.
De, waxuma koñ ba mu jógee de. Man ne armeel yi dafa yaatu, armeel Ndar yi dafa yaatu.
Waaw.
Te booy xool armeel Cheikh Abdoulaye Top yi, daanaka mi ngi si dugg armeel yi. Mi ngi si digg.
Waaw, gis nga image.
Bon moom comme bu fekkee wérul. Bon armeel tax a jóg sa buntu ba lay commencé. Waaye du jóge sa buntu ba rombay armeel ñëw ba fii ciblé bi dugg fi. Bon li ma jàpp moom dara jot ko man li ma jàpp. Xam mais yoon nag comme yoon nañuy liggéeyam. Danoo bàyyi mbiri ak yoon. Bu defee ñoom daan nga xam, bu deful tam xam nañ ko. Waaw.
Dëgg la.
Man daal loolu laa ma sama.
Waaw, léegi xam naa fi ñuy tënkee ndax am na ñeneen ñu war a jël ay kaddu. Léegi dama bëggoon a xam moom maam Abdoulaye Taw, maa ngi doon dégg sax da doon fanaan si armeer yi, nitu Yàlla boo xam ne da doon di nekk fii si armeer yi.
Xam nga kooku, xam nga armeel. Ndax ñi fi nekk nit ñi leen fi andi. Te kilifa yi dafa am yoo xam ne da ngay def si armeel. Waaye man Cheikh lay xam gi ma xam. Man xam gi ma xam. Ak wóor nga man xam naa ay gaynde. Man na faanoo ay gaynde. Bon ko ñëwee faanoo ay gaynde, armeel doo jaaxal. Te armeel yi ñëw fi comme yu bon. Man xam naa loolu. Dafa ñëw pour dimbali jullit Yàlla fi nekk. Waaw, ak cër bu doon Yàlla doon dolli ci moom. Waaw. Man loolu laa xam ci moom.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, kon dégg ngeen kàddu yi, moom mii si taalibe mi la bokk, moo ko jox werd maxuus mu werd boobu di yoonu murit Sëñ Tuuba jële woon ko fee sa gànnaar, te dem nañ ba foofu macha Allah biñ demee Sarsara. Kon boo xoolee kon li xew li tax ñu ñëw Ndar pour mu gën a leer, jëmm ji nag fa la ko fekk, te nee nañu kooku def loolu leer na ni nit njaay la, ndax bu du woon nit njaay du bàyyi barab yi ak armeer yi ni mu yaatoo ñëw jublu si barab bee. Kon nag dañuy ñaan suñu borom dolli ñu tawféex, ñu jëlaat keneen mu gën a leeral si kàttanu Yàlla. Macha Allah, bi ñu waxtaanee ak kenn si taalibe mi, ñu fegoog suñuy waajur ak kii moom Cuun la sant, ndax sama mbokk Aline Badara Cuun.
Ahmadou Bamba.
Si Ahmadou Bamba Fall. Waaw, Ahmadou Bamba Fall. Ñu xam naa dañuy njëkkee si góor si cheikh bi rek, Ahmadou Bamba Fall, xaritu borom barab bi di maam Abdoulaye Taw. Ñu jël jëf jooju ñëpp ñaawlu ko di sulli bàmmeelam si àjjuma bay passé fii si Ndar. Télé bii di Yakhine TV jóge ba Thiès ñëw fii pour leerlu yëf yi. Bi nga ko déggee maam, nan la la def?
Maanaam xam nga loolu moom boo ko déggee faaw dañ la def benn choc émotionnel. Waaw, loolu moom mënta ñàkk. Dañ la def choc ndax ka nga xam ni wax dëgg Yàlla génn na àddina lu yàgg, nekkoon nit ku baax, nitu Yàlla, génn àddina ba ñu toog ba yàgg saa dégg ni am na benn samba boy bu ñëw ci ay bërëbam def fa naka sudul noonu. Bien que sax correspondance yi ma gis, yi ma dégg niñ ko relayé par rapport aux images yi nga xam ni gis nga ko yu demee noonu, am na ci ya nga xam ni corroboré wu, ya nga xam ni wax nañ ci ay wax ya nga xam ni peut-être que eggul foofu. Waaw, mais de toute façon tombe bi profané nañ ko. Et man je me suis dit, je me suis posé une seule question avant.
Pourquoi parmi les milliers de tombes, pourquoi lui? Je me suis posé cette question là. Mais boo évacuer cette charge émotionnelle bi nga xam ne moo lay jëkk envahir, da ngay teewlu, nga réfléchir, nga xool. Après nga am ci ay jàngat. Jàngat yi nga xam ni yu positif la. Parce que waa ji nga xam disparaître na depuis un moment. Ah, ay at a ngi nii. Jékki-jékki tout le monde commence à reparler de lui. Am na lu tax. Ku si jàngat di nga ci gis leneen lu bare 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 bare. Xëy na dafa war a jaar ci benn fait. Fait bi nga xam ni ci ni àdduna di doxee ak yoon, kenn mënu ko rafetlu. Waaye fait boobu xëy na indiwaat na Ablaye Taw ci scène bi. Pourquoi mu indiwaat ko? Lu tax ñu toog après X années de sa disparition, il refait surface, tout le monde parle de lui, les images dem fu nekk un peu partout. War nañ ci mën a am jàngat. Te buñ ci jàngatee daañ ci gis la nga xam ni wax dëgg Yàlla lu positif lay nekk. Bien que fait bi ñaaw na.
Macha Allah, kàddu yi rafet na wax dëgg Yàlla. Ñu jublu Cuun, maa ngi lay siyaar, cheikh bi.
Maa ngi lay dellu siyaar baax, jëwriñ.
Macha Allah, bi nga yëgee yëf yi, nga nekk doomu Ndar, nga yëg yëf yi, lan la la def?
Waaw, maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. Mbir yi nu ma ko yëgee, sama benn mbokk taalibe daal moo ma wax mbir mi. Bi ma ko yëgalee it, ma ne ko yëgaguma ko, waaye gannaaw bu ñu ko yëgee rek, mu dajeek muy ñëw ci bëri bi doon siyaar si. Ñëw yem ci bi mu fi yem ci, fekk nañ fi taawam di Moustapha Taw. Ma saafonteeg moom, waxtaanu moom. Mu am lenn lu ma leeral ci mbir yi. Waaye jàngat bi mu si jàngat mooy suñu jëriñ Ahmadou Bamba Fall li mu wax. Ndax man dama ni ku xam woon si Abdoulaye Taw, suñu borom wanawaat na si Abdoulaye Taw. Ndax jàpp naa ni li ñu doon wax ci internet bi yëpp nii, man du doon woon lu ma gëm, ndax dama ne si Abdoulaye de man jàpp naa ne ban ko dencee ci bërëb bi, da ko tedd ko yóbbu muy Cheikhul Khadim. Kon du jëmm ji ñuy fekk ci fii ci bërëb, di jël ay yaxam wala ay jëmmam di ko sànni ci géej. Maanaam loolu man gëwuma ko woon. Ndax xam naa ko xam ngoo xam ni donte yàggunu sax lu tax ñuy wax. Xam naa nit ku suñu borom baaxaloon la. Te may dolli nii dina xamal ni la moom nekkoon na koo xam ni ku yaataloon nit ñi la ci biir këram. Ndax koo xam ni danaan toog ak nit lu toll ci minuit jàpp ba fajar. Fu mu toog doo gis mu doo gis mu ñaxtu, doo ko xool sa xal kam ne xanam xool ko xam ni kii neen dafa sonn wala nangam. Maanaam lu jafe ci àdduna ngoog. Man mës naa keppaar ak moom jamono, daana ko toog ñu suba ba minuit di waxtaan. Lan na waxtaan nag ko xëy na sama diggante moom leen. Waaye ku Yàlla baaxuloon la. Ku Yàlla baaxuloon la te ku gëm Sëñ Tuubaa la it. Waaw, ku gëm Seexul Xadiim la, waaw. Loolu moom xam na ko ci moom, waaw. Waaw.
Moom sëriñu daara la woon wala?
Waaw, sëriñu daara la woon, mën naa ni sëriñu daara la. Sëriñ la woon it bu nit ñi bu doon dimbali nit. Ndax xëy na waa këram ñi nga xam ni ci wàllu soxnaam, ay càmminoom daawoon nañu jàngal alxuraan, waaye moom jàpp ma ni daawoon na jàngal alxuraan wala déet, waaye xam naa ni ku daan dimbale mbokk jullit la ak taalibe Sëñ Tuubaa la. Te ku daan am jafe-jafe ba ñëw ci moom, ak jafe-jafe bu mu mënti am, boo ñëwee dana la defal defal goo xam ne yow da ngay fàtte sax ni yow am nga jafe-jafe. Am na sama benn doomu bàjjen boo xam ne Chérif Mbaye lañ koy wax. Maa ngi doon jokkoo moom léegi ci téléphone bu ma ñëw. Mës na ma nettali benn bis ci moom. Ñu dafa toog Ndakaaru. Am benn soxna su ñëw ci moom ni ko: "Sëñ bi, man sama bopp day metti." Bu mu ko mocculee boppam ba noppi, daal di làmb si poosam 3000. Bu mu génnee dafa dem ba ci moom jox ko soxna si. Daal di dellu si ni sama mbokk moom, soxna si day bopp bi méttiwut. Dafa am aajo te mënu ko wax. Looloo tax mu naan maanaam mu ni bopp bee métti. Maanaam fokk tant que yegoo ci dimension boobu, maanaam xam aajo doomu aadama yi. Man jàpp na ne seen mbir des na. Ndax ku mën a ñëw di mocc li si naan boppam métti, nga mocc la ko ba noppi daal di yëkkati lim ci 3000 war ko jox te xam ne lii mooy métti boppam. Kooku ku Yàlla baaxuloon la. Ku Yàlla baaxuloon nag, waaw, ku Yàlla baaxuloon, te loolu yombut ci àdduna.
Macha Allah.
Voilà, ku yomb yombut.
Ah, ku Yàlla baaxaloon la, moo tax nag Yakhine TV jóge fee sa Thiès ñëw tey si dimanche bi pour leeral mbir mi, ndax damay wax coow li bari na, ndax nitu Yàlla saabu jamono ju nekk day wane ay mbiram, te mbiram bokk na si lii mu feeñal, comme ni ko sang bi waxee. Ndax boo xoolee fi mu tëdd, Nga xool jàkkaaroo gi mu jàkkaarloo géej gi ba pare ak fi mu féete si armée ak armeer yi, nga xam ni kii nitu Yàlla la, barke Cheikhul Khadim. Ndax bi affaire bi laataa muy am, wallahi azim, barke Cheikhul Khadim, wallahi azim, 3 fan avant dama koo gént am kuy dindi barab bu mel noonu, jëmm ji taxaw foofu am ay leer, leer bu fees dell wër armeer yi, barke Cheikhul Khadim, barke Serigne Saliou Mbacke. 2 fan lañ ci teg, maanaam àllarba laa ko gént, ajuma affaire bi am, barke Cheikhul Khadim. Man mii yaqin man maa ko wax, tax dara àdduna taxuma may wax. Kon loolu ñu ma wanoon, kon leer gi moom moo doon wanewaat jamonoom, wanewaat ki mu doon. Waaye liñ doon wax naan yax yi doon jël di koy du jëmm jooju, déedéet, jëmm jooju lam meloon la mel, daraam sikkul si moom, barke Cheikhul Khadim. Te wan nan ma ko jëfran, barke Serigne Saliou Mbacke. Bokk ma ak ñoom si Zaire, internet moo ñu boole, maanaam gis image yi, wallahi asi. Mais li ma si yëg depuis boobu ba tey moo tax ma déplacé wu ñëw, loolu lu ma leer, ndax seen jili di mu seen Modou Ablaye Fall Ndar, tey jii ñoo waroon def 5 heures benn émission boo xam ni mooy journée des tirailleurs religieux, moom lañ doon waajal Thiès. Sën bi ñu war ko def le 5 ak le 6. Tey jii ñu waroon a dem topp si ñi maam Cheikh Ibrahima Fall yebaloon si guerre gi. Démb kër maam Ibra Cuun Samba Naar moom lañ nekkoon. Tey tamit ñu jëlaat beneen seex pour def noonu. Waaye bi ñu demee suñu borom nam mu ñëw, ma ñëw fii tey, ma bàyyi yite yëpp ñëw. Lan la ma wax? Mu ne ma dem fa, mu ne ma baadu maam Ablaye Taw, mu ne ma kooku de nitu Yàlla la, seen jiili mu seen Modou Ablaye Fall Ndar, moom surtout maam Cheikh Fall moo ma wax loolu, barke Cheikhul Khadim. Di ko siyaar bu baax Fall yaram, di ñaanal tamit suñu borom defal leen tawféex. Di wax ni Yakhine TV chaque jour rek bu ñëwee day dem si source ba, ndax day am yaqin si li muy def. Kon nag ñu ngi fii si Ndar pour leeral li fi xew. Gis ngeen njabootam wax na, am di jàmmam moom mii daan nekk wëllëreem la woon, moom mii tamit si njaboot gi la bokk, ndax wëllëreem la, ndax ñoom ñëpp ay cofeel lañ am si moom. Kon nag Ndar la ñu nekk tey si dimanche bi tombeek le 29 mars 2026, di ñaan suñu borom ñëpp am jàmm si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, di siyaar sin Kader Taw nekk si njaboot gi di doomam. Wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi mu am, ndax booba tey moom laay jokkool, di ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex si barke Serigne Saliou. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Tey nag ñu ñëwoon fii si Ndar si dimanche bi pour leeral lépp loo xam ne waroon nañ koo leeral te leer na nañ. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. قدست سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله.